Àdduna moo ko bëgg. Man Aba le vrai maa ko wax, guney ñaartali. Kii artiste la di def lu doy waar si la musique, ñu naan ko Queen Biz. Tubaar fakàlla, macha Allah. Nit bu defee lu baax da nga koy wax, te Queen Biz dafa def lu baax si mim réew. Àdduna ñëpp seedeel ko si lu morceau bu mu génnee, may ko ñi nga xamante ni mooy la Lion, ñu indi li nga xamante ni moom mooy Coupe d'Afrique bi. Waaye moom tamit mu def spectacle fi nga xamante ni moom mooy première édition, waaye première ouverture stade Diamniadio, ñu tubbee ko son excellence le président Ablaye Wade. Hey Mbaye Queen, maa ngi lay nuyu di la kontaanee.
Merci beaucoup, jërëjëf, maa ngi leen di fay bu baax.
Ana tey ban mbégte nga am yéeg sur scène?
Waaw, kontaan rek ah, parce que yëfu Sénégal la, c'est bijou Sénégal la, donc doomu Sénégal la, ñëpp a ko bëgg, ñëpp a ci kontaan. Donc ñu ne aussi les artistes du moment, buñ ci yéegee, c'est un plaisir. Waaw, mbégte la daal.
Mbégte la daal. Waaye tey jii nii ku nekk ñun yaakaaruñu woon ni sax duñ la gis sur scène, waaye tey jii nii ñëw nga fekkee li nga xamante ni moom mooy ouverture bi, nga daal di def sa playback, def lu doy waar.
Waaw, bon, nii la rek, nii rek la mënoon demee. Donc lu ñëpp doon xaar la, te lu ñëpp di xaar rek, nii rek la mënoon demee daal. Def nañ ko ba mu nice, gars yi kontaan nañ. Di ñaan Yàlla nag Sénégal am ay stade yu bëree bëri ak ay coupe yu bëree bëri bëri bëri.
Ana tey jii nii lan ngay wax say fans? Waaye tey jii ana lan ngay wax si li nga xamante ni moom mooy coow lu fi mujjee woon am si message bi nga xamante ni écrire nga ko woon si diggante Wally Seck ak yooyu?
Wally moom bëgguma ci ñëwaat, parce que nee naa wax moom da nga koy wax fi nga ko war a waxee ak moment bi nga ko war a wax. Boo ci paree pare ci nekk ci leneen. Donc pour l'instant ñu ngi ci leneen. Benn coup de gueule la, jàllale nañ ko, ça va quoi. Et j'espère que ñi ko war a dégg dégg nañ ko. Donc loolu la.
Mais est-ce que ñu ngi xaar tamit, est-ce que di nga ñu may li nga xamante ni moom mooy benn concert bu yaatoo yaatu, say soppe ñëpp ñëw fas yéene ko teewee?
Incha Allah, loolu comme tout artiste, loolu ci projet yi la te yàggatul, ndax ñi ngi waaj album, ngeen xaar ko, dina ànd ak ay spectacle yu doy waar.
Albumu Queen Biz, loolu dana doy waar. Kon nañ ko xaar mbokk yi, kookoy Queen, réew mi dañ koo bëgg, waaye fii ngeen koy amee fi nga xamante ni moom mooy Yegle TV. Ayca Mohamed, kontaan naa si yow.